Dañuy dóore wala dañuy saagawaate, duñ ci def benn bu dul dañuy toog rek di xool. Donc même affaire de Ndiaga Seck aussi, donc ñi ngi ñu doon xamal ni dañoo daal di gis ay transactions, maanaam ay koppar yoo xamante ni dañ ko doon gis ni benn autorité boo xamante ni nee nañ moo ko doon envoyé fii ci réew mi. Donc loolu daal di jur polémique depuis démb. Am na ci ñoo xamante ni jaral na leen ñu daal di samp seen i ay téléphone di def seen ay live depuis. Donc kenn ku ci nekk ñu tudd sa tur, kenn ku ci nekk ñu tudd sa sant, kenn ku ci nekk ñu tuumal la. Donc mu mel ni Pape Ndiaye bu Walf moom nee na moom xam na taskatu xabaar yi, xam nañ ban kilifa la. Ma ne ko taskatu xabaar yi xam nañ ko, yan façon taskatu xabaar la noonu ak ñan lañ ñooñu nañ ma ci génnee, dama xaw ma kan la.
Moom Pape Ndiaye moo fi waxoon ne drone xaw ma.
Ayca.
Léegi les dernières informations concernant l'affaire Ndiaga Seck, daanaka mën nañ considérer que ñaari mbir la. Benn bi mooy information yi nga xamante ne commencé na génn ginnaaw ba ñu commencé exploiter li nga xamante ne moom mooy téléphone am. Te li ci gën a yéeme mooy information yi génn, journalistes yi génne information bi dañu ne parmi li nga xamante ne jëflante yi nga xam ne gis nañ ko, am na ci koo xamante ne c'est une autorité publique.
Oui.
C'est-à-dire journalistes yi génne information bi xam nañu kan la.
Xam nañ kan la.
Xam nañ kan la, mais am na ci loo xamante ne doo jiitu enquête bi, da nga koy bàyyi enquête bi, parce que boo ko dévoilé rek da ngay yàq lu bari ci enquête bi. Mais ñëpp xam, ñi xam-xam nañ. Ñi génnee information bi xam nañ. Ñi bokk ci dossier bi xam nañ. Ñi xam enquête bi ni mu demee xam nañu kan la. Mais am na loo xam ne boo ci jiitoo enquête bi rek, li ngay yàq mooy gën a bëri que li ngay defar. Moo tax ci traitement bi les journalistes quand même ont été assez professionnels, daal di limité wu foofu noonu. Li si des nag bàyyi enquête bi jot ko, lépp lu jot rek enquête bi dina xam. Li leer ba leer mooy mu yéex mu gaaw, kooku turam moom dinañ ko dina dévoilé wu. Donc rebondissement yooyu moom il faut toujours s'attendre à ça. Mais man li ma gën a intéressé ci li ma gën a bëgg a wax ci dossier Ndiaga Seck du sax dernière information.
Adama Fall, mu mel ni nañu ma jégal s'il vous plaît, mu mel ni fi ñu toll témbee tëj dossier ubbi dossier la mel ni affaire yi ci lay gën a gën a gën a fay. Mu mel ni rek affaire Ndiaga Seck, ku ne xam na ne tegoon nañu ko loxo, mu bokk ci borom ñaari tur yi moom itamit Adama Fall. Ñu daal di xëy ci suba ñu ne ñu moom ci boppam ci téléphone am am na ci gis nañ ci ay transaction, maanaam ay yónnee xaalis. Ñu ni koo xamante ni daal nit bu célèbre la, mën nañ ko waxee noonu, homme public, moom moo ko doon yónnee xaalis yi. Kon mu mel ni rek dossier ba de am na ñoo xamante ni bàyyi nañu leen ñu war a dem ñibbi ci seen i kër. Waaye dossier bii nag, comme ni Pape waxee, nee nañ taskatu xabaar yi nga xamante ni ñoo doon joxe yooyu le xabaar xam nañu kan la, maanaam xam nañ tur bi, xam nañu sant bi, mais dañuy bañ a jiitu enquête bi. Mu mel ni rek dossier bu ñu tëj, dossier bu ñu ubbi jamono jile.
Waaw, léegi loolu nag moo lay wan ne la réew mi moom doo comprendre en fait. Xam nga. Loolu laa doon wax bi ñuy wax naan affaire Jean Michel Sène. Man leen ubbi Jean bëgg a ubbi dossier Jean Michel Sène pour lan? À quelle fin? Parce que ay dossier ngi fi yoo xam ne yeggul. Ndeyasu nan ngay mën a taayee teg sa bool, teg nga ne taal añ. Ah, añ bi yeggul, nga ne da ngay teg añub suba. Añu suba yeggul, nga ne da ngay teg añub ginnaaw suba. Ñaata dossier ñoo fi nekk yoo xam ne dañ cee teg seen ay concu? Léegi pour lan? Parce que Ndiaga Seck am na foo xamante ni tey fan lañ koy moomale. Wala am na foo xamante ni jàpp nañ ne sax moom tey peut-être que ne ay dossier il va gêner.
Ci Yàlla.
Xam nga Ndeyasu.
Pourquoi vouloir concentré wu sax ci lii te bàyyi génn te yii, est-ce que gënu woon ëpp solo?
Mais justement, maanaam da nga bàyyi génn ñi génn. Libéré ay nit li mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Te xam naa man boo gisee nit ñi di wax, kenn rek lañ ci jublu.
Voilà, c'est ça.
Mais kiñ ci jublu, nee naa leen jusqu'à l'extinction du soleil. Kooku maanaam Yàlla ak nature moo ko setal. Ndax kooku lañ fi wax léegi ni kooku moo fi génnee maanaam Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, kilifa président yi fi jaar yépp, amul kenn ku ci jël dogal pour éradiquer problème mu Biram ñaari tur yi, amul.
Déedéet, amul.
Moom moo ci génnee.
Moo jël responsabilité am.
Ndaasu waxaat ko.
Moo jël responsabilité am.
Def lan?
Corsé loi bi.
Indi fi lu bañ na ko ba loi bi lu ñu koy tuddee.
Loi Ousmane Sonko, puisque nee na moom loi bi moo ko porté.
Cheikh Thioro Mbacké lu mu wax? Nee na waa am kilifa yi lu ñu bu ñu woowee ambassade bi lu ñu koy expliquer.
Sonko sob sobu boppam.
Ba dugal fi loi bi.
Waaw.
Waa léegi ku def loi boobu, kooku nan la nit di xalaate ñu lay ci jéem a tax?
Mais Aram Fall, loolu yëpp sori na, nañ tudd turam.
Kenn du ko tudd de.
Xam nga tourner autour du pot nii dafa yomb nii.
Loolu lañ nekk di def.
Waa léegi nañ tudd turam.
Waaw, loolu lañ nekk di def. Xam nga loolu pour lan la? C'est pour amuser.
Ay xam nga ay caaxaan mënta weesu.
Non.
Journaliste yi génne lii, xam nañ lii, xam nañ lii, gis nga genre teg Adama Fall, il faut baal ma sax.
di préparer. Non, demal, non, demal, Ndeye Astou.
Waruma chroniquer, xam nga.
Non. Damaa bëgg nga laal ci baaraam parce que da nga cee xam.
Man bu dee journaliste yi ciy wax xam nañ, xam nga mi ngi toon journaliste yi déjà. Yow bu nekkee xam nga kan la, ah, nga nekk góor tigi, wóolu sa bopp, wóolu sa doole.
Nga nekk la.
Mais bu nekkee ni góor tigi nga.
Góor.
Tigi, waaw, comme ni ñu koy waxee, góor tigi. Bul ay nekk fii di def sa plateau naan journaliste yi ko génnee, journaliste yi ko wax, mais yow en personne xam nga ko, waxal. Yàgg ngaa moom, yàgg naa jiitu dossier bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ñaata yoon nga fi jiitu dossier?
Jiitu dossier.
Ana animatrice bi ñu waxoon dañ koy jàpp, anamu? Man de gisuma ko ba tey. Anamu? Yow kon yàgg ngaa jiitu dossier. Fu yaa di woon dañ koy woo de, ana fu?
Waaw.
Anamu? Kon yow yàgg ngaa jiitu dossier. Kon boo ñëwee ba fii naan da ngay daw res, non, nañ génn ci seen caaxaan yi. Mbir yi xam nga lan la, da ngay ñeme wala nga ñàkk ñeme. Adama Fall, Adama Fall, yow laay waxal, yow mii laay waxal. Jarul may nekk naan waaw Fallou xam na ki may waxal, Abdou waaw xam na ko, mais yooyu ay caaxaan la quand même.
Caaxaan kese.
Te man li ma gis ci dossier bi mooy Adama, tëj dossier ubbi dossier lañ bëgg, maanaam créer ay wax, puisque bu ñu fàtte ni fii lañ toogoon benn kuy mbubboo frère Diomaye naan la buñ leen fi créer les dossiers bu nu weng, loolu duñ ko fàtte mukk.
Am na noo ko tuddeeti woon.
Man la jigéen ñi dañ naan la buñ la sosolee sos bu nu weng, mais bii du dox. Bu fekkee ci bii la ñu war a Nañu warir beneen.
Mënul dox.
Adama.
Mënul dox.
Ñun ñamuñu temps de.
Maanaam c'est-à-dire que ne dossier bi sax sama xel day nekk ci démb la xaw ma kan laa expliqué, ma ne ko lii sama xel day nekk ci Ousmane Sonko ba mu fi génnee daan ne 15 ans laa def impôt et domaine, ku ma mës a lekkal 15.
Génnal nga wax ko.
Génnal nga wax.
Ku wax ba tey.
Pourtant am na ñu doon jéem fu newul lañ bët nañ fa, te jamonoy Macky Sall la. Fu ne nit ba mu waxee loolu, maa ngi fàttaliku nit ñu ne non, mënul nekk. Léegi nga dégg dara, léegi nga dégg dara, nga dégg ay journalistes ak ay waxkat yu naan non, ñu ngi koy waaj a génnal dossier yi, ñu naan ko terrain sangam, di ko expliquer ay xawma lan Tivaouane Peulh, lu ne dégg ko fi. Fan la mujje? Même chose que lii Ndeye Astou, lii ku ci jéem a taxal wala nga ciy jéem a sax xalaat ne diw dina ci kii, ah. Maanaam ça veut dire que ne yow sax maanaam yow respecté woo sa xel. Parce que ki respecté woo sax, ñàkk a respecté sa xel avant nga ñu bañ a respecté ñun garaaw ñun léegi tàmm nañu Sénégal kenn respecté wuñu. Wax bu ne la ñu nit di génnal. Moom moomu fii la taxaw daan ne ñun ñëpp ñu gis ay vidéo policier taxaw visé ba mu rafet, mu dóor bal borom drapeau daanu. Moom ci boppam mu yeb ñu yeb joo xam ne ñëw taxaw naan loolu ay drone la di woon waa ji. Xam nga ñun yeb nañ ñoon ba pare naan ñi daan raye sax ñeneen la, mel na yow da nga am information ay nit yu doon raye te ba léegi indiwoo ci ay leeral. Yow yaay ñëw taxaw bëgg ñu indil di ñu junjal ay affaire, te moom moomu tëjuñu ko ci ñaata fii détournement xaalis, ah détournement ci ay nit naan parce que lan dafa gëmloo woon benn femme ne ko ki ñu tëj dinaa lijjanti ba mu génn, lijjanti wu ko, femme bi porté ko plainte, defe naa su ma juumul. Donc moom on est habitué qu'il nous prépare sur des choses yoo xamante ne affaire de mercenariat. Xam nga loolu Yirim tàmmal nañu ko, xam nañ ko, Madiambal tàmmal nañu ko, xam nañu ko. Moom mi léegi ñu ngi koy commencer comprendre. Kon na Sénégalais dalal seen xel.
Et fi mu njëkkee nag mooy ne Ousmane Sonko du bokk ba nit ñi génnee ko ni ko kaay. Nga wax ñu ban Ci ban angle, ci ban article, comme que yow juriste nga, comme ni nga koy waxee, wax ñu yow ci ban angle nga ko teg.
Foo ko teg? Foo ko teg?
Barki démb la génn mun le président mën na tas Assemblée nationale bu matul 2 ans. Ma ne ko wax ma ban article la.
Ba léegi.
Xam nga man du ma juriste.
Waaw.
Xaw ma yoon, xaw ma yoonal.
Waaw.
Mais yow comme que yow nee nga juriste nga, ci loolu ngay mbubbo.
Waaw.
Wax ma ban article la, ba léegi ni tontuwul ci ban article la.
La mos a tontu.
Mais Adama Fall, te ñoo bàyyi doomu jàmbur ji te dem wuti ji, te dem wuti parcours ak discours.
Boobaa dañuy nite.
Te ñoo bàyyi doomu jàmbur ji Te wuti parcours ak discours.
Boobaa dañuy gëm Yàlla.
Kii li mu am nii sosalaate may ko ko de.
Déedéet.
Tuumalaate may ko ko.
Déedéet.
Patak organiser ak liggéey moo ko may.
Kese.
Buñ jàppee ne nag si seen tappale yii la nit ñi di génnee ci Ousmane Sonko, ñu ngi nax ci seen bopp. Ñu ngi nax seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Nañu génne parce que man démb pa daf ma woon benn vidéo, kooku sax da doon live, ah, jël temps am, taal connexion am di la wax moom heure ba ak date bi ñu war a jàpp Ousmane Sonko. Nee na ci dossier bi. Dama ko xool ma ne ñii maanaam nga gis ci ay nit yoo xam ne ña nga fa nag kontaan gëm la muy wax. Ma ni parfois ñun xaw ma ñun ñoo intelligent ba mu ëpp, xaw ma ñoom ñoo nekk ay dof, xaw ma ñun xaw ma lan la quoi, xaw ma ñun dañoo bokkul monde, xaw ma nan la demee.
Non, ñun
Nga gis ci ñu kontaan, ñu gëm la muy wax.
Ndeysaan.
Alors que nii ci ay rêve kese la ñu nekk.
Xam nga ñun dañoo choisir dund ci dëgg, bañ a rêver. Maanaam ma jàkkaarloog Ndeye Astou mi ne la lu bëla la sol, leer na ma nàññ ne midi du ma rêver Ndeye Astou sol lu rouge.
Le problème, c'est que ñoom, ils sont en train de rêver debout et de prendre leur désir pour, xam nga, argent comptant et leur rêve pour la réalité. Sauf que Sénégal dañu war a noppal Sénégal. Déjà ñun lu ñuy dund rek, métti gi mu métti rek.
Wallaay, ñun dañoo war a yërëm, nan ñu yërëm ngir Yàlla, dañuy dund métti na de, Adama Fall.
Waaye nag comme ñoom yërëmuñ si, waaye ñoom it dinañ sonn de, ndax ba ñuy farankulaay di xaar ba léegi dinañ gën a farankulaayu di gën a xaar, te la ñuy xaar du mës a yegsi, te ñoo ciy amaat gàcce, ah, ñoo ciy amaat gàcce, parce que dañuy xëy suba waxaat leen ne la ban décret moo wax lii, wala bi nga doon wax moom moo fi annoncé woon dinañ jàpp diw ak diw. Ana ñooñu? Ana ña ngi fi annoncé woon dinañ leen jàpp? Kon boo fi bëggee ñëw taxaw bëgg ñu expliquer ay mbir yoo xamante ni tey président Ousmane Sonko boobu su nekkoon te ni tey, imaginer la, xam nga sànq damay wax des fois ndeyasu benn aspect boo xam ne que je parais important, mooy nit ku bëgg dunde lu lew. Loolu xeetu gëm Yàlla la de.
Bien sûr.
Yow koo xamante ne danaan la man 15 ans laa def impôt et domaine, ña fa jaar ñëpp dañoo am xaalis, génn leen wax ma dërëmu kenn ku ma mës a leew. Moom am na volonté dundalu lew. Ki am volonté dundalu lew kooku, xanaa kooku am na lu mu gëm-gëm, am na sax ne serait-ce que benn once de gëm bu mu gëm Yàlla. Kooku yow nga ne da nga koy xaar ci yenn dossiers yi.
Mais Adam, bañ ko dalee xaar ba léegi, ñoom ñenn ñi day seen cër yaa ngi ci mbedd yi. Ñoom ñoo doon xaar bosom génn moom ay vidéo yi. Ñenn ñi seen yëf yi mi ngi ci mbedd mi, ñooy ñenn ñi.
Du ma ne déet.
Ñeneen ñi jiiñ dañ leen sàcc ba ñu jël seen valise taw génn réew mi.
Génn réew mi.
Ñeneen ñi ci des ñu ngi fii di tëdd di feebar, ñu leen kañotal ci réseau yi. Te pourtant ñoo porté woon yenn combat yi, plateau plateau ñu ni fan naan daraame, télé woo télé ñu dem, site internet woo site internet ñu dem. Ba ñu dalee yàq deram ba léegi, musuñoo gis ñun lañ ñu wax ñu gis ko sax ci ay photo. Musuñu koo gis. Te ñoom chaque jour ñoom ñu ngi leen Yàllaa leen di weer. Ñii ña ngay sàcc, ñee ña ngay deltu ginnaaw, ñee ña ngay daw bàyyi seen i njaboot, ñee seen i doom a ngi leen di porter plainte, ñee ña ngay amee ay feebar ci réseau yi ñu di leen kañotal, ñee seen vie jaratul dara, ñii xeeb nañu leen. Te moom ma nga xamante ni moom ngeen doon jéem a tuumal, Yàlla nga koy gën a yëkkati ba tey. Mais est-ce que kon doo leen bàyyi jàmbur ngeen dem liggéey?
Loolu de mooy intelligence nag, wax dëgg Yàlla.
Mais kii ngeen topp boobu ba léegi, Yàlla nga koy gën a kaweel rek.
Waaw.
Ngeen koy bëgg di suufeel, suñu borom di ko gën a kaweel, di leen gën a suufeel yéen. Mais Abdou Khadre, xaw ma Abdou Khadre, sonal nga ma. Adama Fall, Ousmane Sonko bañ dalee wax ci moom ba tey, imagine, xoolal ñi doon wax ci Ousmane Sonko. Ñëpp découvrir nañ seen vraie vie. Ñeneen ñi xam nañ ne duñ wax lu dul dëgg, liñ doon bind ak liñ doon wax dëkkate ñoom ay xotti kese lañ, xam nga pëpp. Ñeneen ñi ay pëpp lañ. Da nga leen di gis nii déco bi ñu xaw a nekk lu kii naka te dara amuñu. Du xel, du xalaat, xamuñu tous, dañ doon teg dil. Ñeneen ña ci des alalu réew mi la ñuy dundee. Ñu ngi nii ñuy raser les murs ñenn ñi. Ñeneen ña ca des jël nañ seeni valise dem seen yoon. Ñeneen ña ca des ñu ngi fii yoruñu luñ lekk, heure bu ñu xëyee ñu di leen kañotal. Waaw, ana kañ doon sosal?
Et puis sax xam nga dafa am Et puis dafa am loo xamante ni sax dafa yanu maanaa.
Kooku mooy deuxième personnalité de l'État.
Tey président Ousmane Sonko moom moo ne carrément ne dossier bii kuñ ci munti jël laal. Na nañu waxante dëgg nag tey. Président Ousmane Sonko tolloon na foo xamante ni quel que soit alpha, su bëggul woon, du woon intervenir si yenn dossier, dina ci intervenir.
Dama yaakaar ne dégguñu ko.
Am na lu mu tekki ci réew mi. Mais il a pris le choix. Xoolal, boole koog sax maanaam multiplier ko sax ak ku dee. Nañ ma baal ci kàddu gi. Xam nga démb damay expliquer benn waaye ma ne ko saay mu ne waaw, parce que président Ousmane Sonko waruñu ko tudd ci affaire dossier Ndiaga Seck. Ma ne ko yow yaay kan? Est-ce que yaa gën a xam Yàlla? Yàlla pourtant dafa jël nit def ko yonent.
Dëgg la.
Yonent Yàlla Noox du yonent?
Ah ok.
Yonent Yàlla Lóot du woon ay yonent?
Ah ok.
Pourtant ay njabootam da cee defoon ay borom ñaari tur.
Dëgg it.
Yàlla moo la jël def ki yonent ci biir yonent bi këram ay borom ñaari tur yi, maanaam problème boobu la am. Lan moo tax gaalu yonent Yàlla Noox mu dem, Yàlla ne ko yow génnal dëkk bi, comme yow léegi fii mënatoo fay soppi kenn, génnal dëkk bi. Ah mais président Ousmane Sonko moom day wàlliyu yonent la wala lan la? Ah mais nit kese la.
Nit bu nangu ni nit la nag.
Nit bu nangu ne nit la.
Waaye.
Yow segam Yàlla moo jël nit, moo jël yonent, mais lan moo gën a fort yonent?
Dara.
Nañ ma ko wax.
Amul.
Ci doomu aadama Yàlla jël tànn ci yonent koo xam ne Yàlla day déyanteeg moom, di la branché, di waxanteeg yow.
Billaay.
Segam kooku yow Yàlla yaa def ci këram nga def fa borom ñaari tur. Ah waa léegi loolu kon président Ousmane Sonko gàcce ngaalaama, parce que bu ko neexoon mu protéger leen, parce que nag wax nañ fii jamonoy Pape Cheikh Diallo ñu ne il imam ba moo jël téléphone am, dugg biir palais.
Négocier mbir yi.
Négocier mbir bi, ñu rocc
Ki naan xaala laa xaara Rasulullah moo war ah mais non, sérieusement, xaala laa xaara Rasulullah Ngay lijjanti coowalu góor jigéen.
Rasulullah. Ki lijjanti coowal góor jigéen. Kii nag lijjantiwu ko ba pare indil la loi boo xam ne moo koy daan. Waaye président Ousmane Sonko nag, bu ko gars yi tàccewul ñaanal ko.
Ana Fall.
Dañ ko may jàmm.
Xam nga lan laa yaakaar? Nanoo bëgg ñu fàtte élection locale yi. Duñu ko fàtte tey, duñu ko fàtte suba, ginnaaw suba duñu ko fàtte. Président génneel décret bi, ñu dem ci ay élection locale. Dossier bi ubbi nañ ko, banañ ñeeg jàpp nañ keeg transaction am na seeg teewul ñu fàttali la ni élection locale yi janvier dañ ko war a defar, dañ ko war a amal janvier. Ma ni avant boobu, 3 mois avant, ñun dañ koo war a xam ban bés la, ban heure ba ban heure la ñuy dem ci centre yi. Ma ni président Bassirou danoo war a bindu ji. Am na ñoo xamante ni amaguñu carte d'identité te dañ koo war a am balaa élection yi di jot. Ñooñu dañoo war a bindu ji. Am na ñoo xamante ni seen bos bu yegsee ci benn mois bi dootuñ ko jariñoo, te ñoom dañoo war a dem it binduwaat. Jàpp nañ jagoo bu nu bàyyi woon jaga sax tey du tax du tee ñu wax ci élection locale yi. Adama Fall, waa FDR nee nañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan lay xaar ci élection locale?